Mbokk yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Ñu dooree xibaar yi fële ca Tambacounda. Benn xale daal di fay rey rakkam. Xale ba nag mu ngi toll ci 22 at, di 22 ans képp yu mu làkk. Moom moomee moo faat ab rakkam bu nga xamante ne si nag ci 15 at képp lay toll. La leen jotale nag dox ci aw mbaam bu nga xamante ne si nag ñoo ko daal di bokkoo. Mag ja nag topp ca rakk ja rek nan ko nag: "Demal nga toppatoo mbaam mi ci àll ba, demal toppatoo ko." Bu ko defee rek rakk ja nag dafay daal di bañ, lank ba tëdd ci suuf, yor jikkoom rakk rek. Ca noonee nag muy bañ, du ca boole noppi nag, daf cay boole gay tontu yu saf sàpp. Mag ja nag di mer bay futu, ñu songo ca daal di xeex, ñu daal di leen di àtte, ku ne daal di dem. Mag ja nag daal di demaat ca boutique ba ca koñ ba di am lu muy retiré, fekk fa xale ba nag mu daal di toog. Mu ni ko: "Diw ba?" Mu ni ko: "Naam." Mu ni ko: "Def nga la ma la waxoon ca mbaam ma?" Mu ni ko: "Yow kon ba wooma ba tey dara lang ma wax laa ca deful." Coow la ne waat kuru, ñu songo waat, ñu àtte leen, bàyyi waat, ku nekk daal di dem. Waaye daal rakk ja mel ni nag doyalu ca coow la, ñëw ba ca kër ga rek attaqué waat mag ji. Mag ji bàyyi mu sedd génn dem. Waaye nag ca lëg sa rek mu daal di yeewu, fekk mag ji ca néegu seen yaay fa mu tëdd rek, mu attaqué ko yor paaka. Ca waxin nag na ko mag ji waxee rek la ñu ko jotalee. Nee na nag rakk ji boo yoroon paaka ñëw tiim ko, bëggoon ko koo jam, commencé di ko wax ay wax bizarre. Ci noonee nag la rëccantel paaka bi rek ca loxo rakk ja ba daal di ko koy jam. Jam bam ko jam nag sax moo daal di indi musiba mbaba kumba bile, ndax xale bi borom 15 at yi ci la daal di daanu ñàkk bakkanam sur le coup. Nee nañ nag yëf yi daal violation wala bokk légitime défense la ko bëgg a daal di teg daal. Ci kaw gàttal, violation am na ci, violation domicile, ñoo bokkub domicile. Waaye daal xale ba daal ci kaw gàttal maanaam moo ko fekk moom fi mu toog, mu daal di koy song. Boobee violation la ñu ca bëgg a wax, waaye it légitime défense. Moom moomee nag bëggoon na ka teg ca loxol doyen des juges, ndaxte daal nee na xale baa ko fekk ak paaka, te bu nanguwuloon paaka bi moom moomee kon nag la ñuy daal di bojj. Kon nag loolee moo wundu mu daal di prôné la nga xamante ne si mooy légitime défense, daal di jël yëf itam. Moom moomee sax nag jublu ci woon na benn yoon daal di koy rey, nangu na paaka bi, commencé di songook moom, yëf yi rëcc ko mu jam ko, waaye nag jublu ci woon benn yoon daal di koy faat. Ba tax na nag jamono ji nag daañu ko toppee rek li nga xamante ne si ni nag mooy coup et blessure volontaire ayant entraîné la mort sans pour autant avoir l'intention de la donner. Maanaam nag coup et blessure yu nga xamante ne si rek fat na bakkan, waaye nag yow moomee jubluwoo ca woon li nga xamante ne si rek mooy fat bakkan. Seen yaay nag waaru na, loxoom dar na gémmiñam ba ca des dar bopp ba, ndax daal ñaar cay doomam ñoo doon rayante. Yëf ya daal fratricide la ñu koy wax. Mu nga xewee nag foofee rek ca Tambacounda. M Kayta la ñuy wax moom mi nga xamante ne si nag moo daal di faat, waaye it G Kayta la ñuy wax ki nga xamante ne si rek moo daal di faat. Nee naa leen nag yëf yi mu ngi xewee foofee rek nga xamante ne si rek ñu ngi naan ko nag ca Jalakota. Foofee la yëf yi daal di xewee, boori Tambacounda la yëf yi rek daal di amee. Boom moomee di cultivateur bi moo daal di rey rakkam, mu nga toll ci 22 at ka ca topp rek. Moom moomee nag nee nañu la mu am wala bokk la mu làkk ci ay fan, ki faatu 15 at dong la. Tambacounda la yëf yi daal di xewee, Bambandik ca arrondissement Missirah ca région bu Tambacounda. Lu ci am rek ci ay mbir daañu ci ñëwaat. Ñu ngay autopsie yëf yi di xaarandi rek la nga xamante ne si mooy yile résultat, ñu fëgg ko ci taabal ji. Bu ko defee rek ñu daal di mën a wax lii moo ko daal di fat exactement. Naam nag ca loxo frère ba la daal di jógee. Lu ci am rek na ma leen ko waxee, daañu ci ñëw cay mbir yu gën a leer. Waaye it leeral ñoo di ko ca dese ba nga xamante ne si moo am fële ca Touba Toul, di principal CEM ba ñàkk bakkanam. Wax ja nag commencé na daal di génn. Ñu ne nag communauté éducative ba nekk ci Touba Toul, ñoom ñëpp en deuil la ñu nekk. Principal ba ñu doon ko waxee mu ñaax soxo moo ñàkk bakkanam, 57 ans la amoon, làkkoon na 57 ca yaat. Ñàkk bakkanam, ñu fekk ko ci néegam daal mu ñàkk bakkanam ci kaw lalam. Ba tax na it itam lañ ca wax daal mooy que ne nag waa ji moom moomee di principal bi, ba muy ñëw nag dafa amoon ay fièvre daal, wane woon ay signe fièvre. Ba tax na sax ñoom ñooñee nag déroul nañu ko ji professeur ya nekk fa, yóbbu ko ca district sanitaire ba nekk foofee ca Touba Toul. Après nag la ñu ko daddee bàyyi mu ñibbi këram, waaye nag ñu ni ko woon daal na noppalu. Ay collègue am nag ñoo daal di jaaxle ca lëg, gisuñu ko benn yoon, ñuy koy woo ba sonn jotuñu ko. Ci lañ ne nag nañu dem këram. Ca nag dem këram ga ñu dem këram nag, ca la ñu taxaw fëgg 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 ba sonn, gisuñu dara ku leen ubbi la. Ci noonu nag la ñu daal di dajji porte bi, wekki teg ci biti. Xam nañ ne nag moom moomee daawul dem fenn. Ci noonee nag la ñu fekk néew boo mu daal di tëdd ci li nga xamante ne si nag mooy kaw lal ba. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat, ndax it autopsie jamono ji autorisé nañu ko daal pour daal di gën a firndeel li nga xamante ne si ni rek mooy yëf yi. Ab médecin légiste mu ngi noonu daal. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat cay xibaar. Musiba mbaba kumba fële ca Suisse.
La xewee benn Sénégalaise bu mag, ab coiffeuse bu mag sénégalaise la nekk foofee, ñu daal di koy faat ci biir appartement am la ñu ko fekk, daal di koy faat. Yëf yi mu ngi xewee ci Zurich, nekk nag ca communauté sénégalaise ya nekk foofee. Ñoom ñëpp nag waaru lool, jaaxle lool ci ku ñu naan Aminata Tall, làkkoon 60 at, ñu fekk ko ñu jamate ko ci biir appartement am ca quartier bu ñu naan Albisrian Den. Nee nañ nag victime bi moom moomee nag salon bu mag la yor foofee, salon bu mag la yoroon foofee, ñëpp nag xamoon ko ci, mu siiwoon fii ci Sénégal, siiwoon foofee lool. A jaawoon nag nee nañu moom la hébergé woon temporairement, maanaam daal quelque temps la ko hébergé woon ci biir këram. Moom moomee nag nee nañu daal comme dafa divorcé récemment te amul woon fu mu dem, coiffeuse bi daal di koy jël yabal ko ci këram, mu daal di fay toog. Waaye nag dañoo joxante woon délai, ci noonee nag délai ba mat, demal dew ma, coow yu sew yooyee daal mu daal di wundu. Nee nañ nag mu daal di koy faat ca lañ ca jot jote gum ci suñu loxo. Lu gën a yaatu nag bu ñu ko ci amee rek dañu ciy ñëwaat ci ay mbir rek yu gën a leer. En tout cas rey na ko moom nag la ñu fa fekk ginnaaw ba nga xamante ni si rek police ñëw na dugg ci biir appartement ba, moom la ñu fa fekk nag mu nekk fa. Ba tax na it itam jàpp nañ ne que daal mooy principal suspect bi. Fi mu ne nii nag jël nañu ko yóbbu ko ci loxo la yoon. Foofee ca Maroc rek ñu ngay xaarandi la nga xamante ni si rek mooy verdict bi. Lu ci am daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Moom moomee moo ko rey, reyu ko dafa am lu ñu jote, jote wuñu dara, génnal bee ko neexul, génnuma la ko wax wala lu ci am rek ci ay mbir daañu ko ñëwaat. En tout cas communauté sénégalaise ba nekk foofee tiis ak njàkkare loolu la ñu daal di yeewoo. Ba tey ci ay xibaar, ñu dem fële ca Ziguinchor, benn faux policier ñu teg fa loxo ci ab bar. Moom moomee daal ay monotam la yoroon ba pare it yor insigne am ak benn badge. Commissariat bu Ziguinchor ñoo teg loxo Adjeju, di ab mécanicien bu am 30 at, lakk na 30. Moom moomee nag dëkk ca Linguère. Waaja daal moom moomee nee na nag agent de la direction de la surveillance du territoire DST ca la daal dee bokk. Ba tax na nag jàpp nañ ko ci ab bar dancing bu nekk ca quartier bu ñu naan Belfort, mu yor ay menottes, yor insigne ak benn badge de police nationale. Ci ay source Seneweb la ñu daal dee sukkandiku. Nee nañ nag jàpp ba ñu jàpp waajooje ca foofee nga xamante ne si rek mooy Sédhiou. Nee nañ nag moom waa ji daal defu du nag di ñëw chaque jour que Dieu fait rek daal di naan policier la, bu ko defee rek naan dafay daal di surveiller, di duper ñi nga xamante ne si rek ñoo nekk foofee ci entourage am. Bu ko defee nag moom moomee daal mu nga doon def lan moo ko ca safa. Nee nañ daal di fouiller, di jël lu ko ci saf te kenn mënu ci woon dara. Ci noonee nag daal signalement yi ci am, ci la ñu découvrir que ne nag ndeke moom moomee ab faux policier la, mécanicien de fonction la. Moom moomee làkk na 30 at ba pare it itam paire de menottes la yor. Paire de menottes bi nag bi ñu ko jox, bi ñu ko nag laajee fan la ko jëlee, def ni nag ab benn ami di xaritam koo xam ne policier la, mu ngi nekk Kaolack di servir. Moom moomee moo ko ñëwoon Linguère daal di ko koy waxul sax daf ko ko jox, daf ni rek waa ji daf ko fa fàtte, moom moomee mu jël ko daal di denc. Nee na nag daf ko garder woon, loolee la daal di wax. Coowal insigne lekk yu ni mel yëpp nag laaj nañu ko ci, mu daal di joxe ay tontu, ndax fekk nañ ab badge boo xamante ne si turam la daal di am, maanaam daal lépp lu ab policier di am rek moom am na ko, ba mu seef nag formation ak reconnaissance, badge boo xamante ne si nag à son nom la ak mention police nationale, document boo xamante ne si nag moo koy permettre aussi tam muy présenté wu comme un policier. Yooyu yëpp nag di faux, usage de faux, fekk nañu ko ci moom waa jile. Nag accumulation de preuves matérielles boobee ñu daal di am ak explication yu moins convaincante yooyu moo tax nag ñu placé ko en garde à vue ci commissariat bu Ziguinchor, di ko toppee nag usurpation de fonction, faux et usage de faux. Lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir. Gars yi daal defuñu lu dul jël policier yi rek di salfaañe, di faire passer wu pour ñoom, bu ko defee rek ñu daal di mën a am la ñu bëgg ci doomi aadama yi. Loolee daal ab njuj njaaj la ñu ko mën a daal di tuddee. Marché Castor la ñu tegee loxo yi jàllo la ñu koy wax. Moom moomee police bu jëppal ñoo ko teg loxo. 154 kepa de kush la yor ci wàllum drogue bi ñuy tere rek. Foofee nag la ñu ko jàppee ca marché Castor, mu nekk ab trafiquant de drogue notoire. Yi jàllo la ñu koy wax, tab ferrailleur la, 25 dong la daal di lakk. Nee nañu nag teg nañu ko loxo, mu yor 154 kepa de kush ca marché Castor. Moom moomee di ab récidiviste, ndax daal mësoon na dugg police ci yi xeet yu ni mel, tegaat nañu ko fa loxo. Ñoom ñooñu daal dañoo takku ba dëgër di xeex rek li nga xamante ne si rek mooy drogue bi joba jonge ci réew mi, takku ci ba dëgër, defar seeni numéro vert pour rek ku ca gis ku nga xamante ne si rek suspecté nga ko, nga daal di koy dénoncé ci anonymat. Lu ci am rek ci ay mbir daañu ci ñëwaat, mbokk yi. Ba tey sax bu ñu duggandee tuuti rek ci langue politique yi, Maimouna Ndour Faye mi li ñu daal di teg loxo di ab taskatu xabaar. Moom moomee nag Lu dul daal di toog ca kaw chaîne am rek, daal di yéegal kii di Madiambal Diagne, nga xamante ne si nag état Sénégal ñu nga koy wër ba sonn. Moom moomee dafa dawoon fii sax nag, daal di génn ci réew mi, mu yéegal ko kookee di expliquer, ñu fekk ko foofee nag di ko toppee attentat daal la sûreté de l'État, ndax daal coow lu paregul la mu bëgg caa nag daal di antu. Waaye yitit Babacar ma nekk foofee yitit ca GFM teg nañu ko loxo, wala yitit woon nañu ko ngir rek ni ki tey ci bëccëg gi rek mu dem wuyu ji, ndaxte daal moom it dafa yéegal Madiambal la mu jotu la wax fële ca Maimouna Ndour, mu daal di koy yéegal ca chaîne am. Kooke it di wax ca waxul Madiambal ja sax, ñu ngi cay dégg mu naan ko mbaa duñ la jël si. Gars yi dañuy bañ m'expliquer, ndax daal jàpp naan dinañ la jël si, ndaxte loo lii ma doon wax fii rek laa wax fële, ñu jël si Maimouna te waruñu koo jël si, kon sootul daañu la jël si. Laata moo coupé, moom moomee nag la ñu convoqué sax kii di Babacar, ne ko nag na daal di wuyu si. Mbokk yi, li ma firu sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen, ziar bu wér a wér. Vraiment ndeysaan, coiffeuse bi ñu rey fële ca Maroc, lu metti la. Man bi ma xëyee ndeysaan, gis naa statut, gis naa ci réseaux sociaux yi, TikTok, mais j'avais pas compris parce que xoolaguma woon information yi. Ndeysaan, ndeke dañu ko rey, autant pas Maroc, mais je pense que Suisse la. Suisse la ñu ko reyee wala Maroc. Attendez que je vérifie. En tout cas ndeysaan, grande dame la woon ku nga xamante ne si mu ngi woon ku ñëpp ràññee woon la daal ci wàllum coiffure. Mu dem nag dem ba sanc fa ndeysaan, xam nga ne que ñu xam la yombul. Voilà, c'était en Suisse. Suisse la woon, ñu dem ba xam la fa nag, daal di lay jàpp comme ça nii, rey la ci ko am 60 ans. Xam ngeen ni métti na. Te nag kii ñu suspecté ni que moo ko rey moo gën a miteeti ñëpp, parce que ndaw si daf ko hébergé woon. Moom dafa divorcé, amul fu mu dem, joteeg jëkkëram génn, amul fu mu dem. Ndaw si coiffeuse bi hébergé ko, ne ko ñëwal toog sama kër ba sa xel dal. Ñu joxante ab temps, parce que nag ku ne xam nga ne que ñi nekk extérieur du ñu bëgg di héberger waate, parce que tamit ñàkkul ne am na ay contrôle yu ñuy def foofu wala dara yoo xamante ni si appartement yi est-ce que wax nañ kaa bokk ak yooyu. Mu jox ko benn temps, temporairement la ko waxoon, waxu ko nag nga dëkk. Temps bi jot, génnal, génnuma, coow yooyu daal lañ jote expliqué ni loolu lañ jote ba mu jam ko. Amaguñ ci lu ñu leer nañ nag à 100% wala boog lu ci xóot bu baax, mais bu ñu ko amee incha Allah dinaa ko indi ñu kawteef ko, parce que nag lii kawteef la, vraiment kawteef la. Héberger nit amul lum lay fay lu dul rey la ba pare nag. Ba mu ko reyee, xaw ma dafa tiit, xaw ma tayeef la, xaw ma, parce que dawut fa la taxaw ba ñu fekk ko fa, ba police fekk ko fa. Xam ngeen ni que loolu daal mu ngi noonu, lu doy waar la. Ab compatriote am la, mbokkum sénégalais am, mul héberger ko, mu def ko lii mu ko def. Ah waa, lii ñaaw na nag, wax ca fa dëgg neex Yàlla nag, lii ñaaw na ba fa ñaaw yam, lii ñaaw na de vraiment. En tout cas yal na Yàlla dellu sutura, yal na Yàlla dolli sutura. Ngeen xam ñi ngeen di dugal seen biir yi, ngeen xam rek bu baax a baax moo gën. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin Maysa, Fatoumata, Mama Cheikh Tidiane, ziar naa leen bu baax a baax, macha Allah. Ayta loolu ma siré borom ndaam, ziar naa la. Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sow from Suède, ziar naa ko bu wér a wér. Saloum Saloum depuis Espagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi koy ziar bu wér a wér di ko magal. Serigne Saliou Silla, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Serigne Niang depuis Bambey, Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, Abdourazak Seck depuis Anena Thiès, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ay Laaji Satu Ndaw, ziar naa ko. Modou Lamine Signaté, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay commenté di wàcc seen commentaire, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Balla Jaxate, Jaxate Kaba Yéli, maa ngi lay ziar. Xadim Bamba, Bamba Xadim, ziar naa ko bu baax a baax. Xadimal Moustapha, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, di la màggal borom màggal gi, di ziar ñëpp rek, ñëpp rek. Ku ma fàtte rek baal ma ko. Yéeli Fall, yow du ma la fàtte, sama xarit nga, moom mu ngi ba Waalo, ziar naa la bu wér a wér, macha Allah. Karim, ziar naa ko it bu wér a wér. El Hadji Satou Ndaw, ziar naa ko bu wér a wér. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Xam na ko ma fàtte de, wala Talla Diop 1, Talla Diop 2, yéen aussi maa ngi leen di ziar.
Mbokk yi, Njéeme Seen Caali Demba Seen, maa ngi koy ziar. Yeya Kan moom mu ngi ba Libreville, Gabon, ziar naa ko. Sama doomu baay Basirou Samb, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nen ne Diallo Diallo Jëri, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ay ca ñu joxante dig daje su incha Allah rabbi ci yeneen revue de presse. Portez-vous bien et bonne suite de programme. Ñu yendu jàmm à tous.